Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fot fot taxul mbaam tàggoo ki noppam. Karim Wade caaxaan munu ko te bokk ci wotey présidentielle yi 2019 yi. Firnde li mi ngi ci L'Observateur. Ubbil journal bi. Colloque international islam et paix di am ndaje mu ñu doon def fii ci Ndakaaru keroog samedi, di ci waxtaane wàllu islam ak jàmm. Yéenekaay bi nee nañu Karim Wade ma ca Qatar ab délégation la fa yónni woon, boole ci ki bindu bataaxal jox leen. L'Observateur nañu doomi Abdoulaye Wade ji mu di Karim Wade mi ngi nes ay pex ngir waajal 2019. Seetlu gi moo di lu xew ci réew mi rek grain de sel ma nga ca, ba ci faatum nappkat bii di Fallou Sall. Léegi nag moom Karim Wade yamu ca, yokku nay jéegam. Dem nañu sax ba gis ay image yoo xam ne mi ngi koy dugal ci internet bi ngir di ca wan askanu Sénégal moom Karim Wade nan la mel léegi. Karim Wade yamu ca, ndax nee na mooy candidat askan wi, candidat du peuple 2019. Ambassadeur Pape Sayer Gueye mi jiite woon délégation Karim Wade ba ca colloque ba xamal waa L'Observateur ne leen Karim Wade mi ngi ñëw, dana dellu si Sénégal, dina bokk ci wotey présidentielle yi. Mi ngi waaj lu rëy loo xam ne ginnaaw 14 fan ci weeru mars gi ñu dëdmal ca la koy def, te bu yegsee gisandoo lay doon. Le Quotidien nañu Karim Wade ca dowalee campagne wutali 2019 na mu bëgg a nekkee ci réewum Qatar. Moom doomi Abdoulaye Wade ji di Karim Wade, yéenekaay bi nee nañu kilifa yu sénégalais ànduñu ci, ba moo waral kilifa yu Qatar yi jël dogalub wàññi ay rencontre politique am. Ki kenn dul yamale moo di Idrissa Seck. Vox Populi nee nañu ma nga ba léegi ca Macky Sall, ca assemblée générale réseau africain libéral ga ñu doon amal ca Ghana, fa la sànnete Macky Sall aw doju rëy. Nee na damay sàkku ci Macky Sall mu bàyyi Khalifa Sall, libéré ko, génne ko ci kaso bi, te 30 fan ci weeru mars gi yoon war a waxee lu leer ci mbiri Khalifa Sall idina ci la àdduna bi yëpp di xamee ndax Macky Sall bàyyi na am déet jël justice bi di ko jëfandikoo ci kaw askan wi. Réew mi quotidien nañu diggante njiitu réew mekk njiital réew mi léegi dem na ba bitim réew, ne ca Accra ga ca Ghana fa la Idrissa Seck demoon doon jibaane Macky Sall. Ndaamal Kajoor nañu Macky Sall ab maoïste la bu doon libéral. Sud Quotidien nañu kii di Idrissa Seck ma ngay dànkaafu Macky Sall ci lu jëm ci libération Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru. Nee na Macky Sall nee na ab libéral la. 30 fan ci weeru mars libéraux yi ci àdduna bi yëpp ñoo ngi toog di ko seetaan, boole kook di ko déglu ba xam nan lay doxale ak Khalifa Sall. Te bu bàyyiwal Khalifa Sall, man Idrissa Seck danaa ànd képp ku dëgg ñor ngir ñu xeex go. Xeex bi opposition bi di xeex Aly Ngouille Ndiaye am na ku koy jëlal défense. Latir bi nañu Bassirou Ndiaye la, mooy directeur de cabinet bu ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Keroog ci week-end bi moom Bass Ndiaye da doon conférence de presse, fa la waxee ne opposition bu Sénégal ñàkk fu ñu jógeeg ñàkk lu ñu wax a tax ñu jël waxi Aly Ngouille Ndiaye ji di ko taawee ko ñoo dekk law. Nañu dox dem seeti général Mansour Seck ci journal La Colosse. Moom général bi moom la yéenekaay bi xëy dalal. Mu nañu fa président de la République di Macky Sall bu defee lu baax yoon la ñëpp taxaw am matuk nangu ko, waaye bu defee safaan wayit na demee noone. Général Seck nañu ñàkkuk yar gi am ci réew mi mu di indiscipline gi bokk na ci liy gën a yàq xeex gi ñuy xeex wàllu terrorisme. L'armée bu Sénégal ak la ñuy def ca Casamance moom la Les Échos xëyee. Xamal nañu ne raxas nañu diwaan ba ba mu set wecc ci jàppante boo xam ne amoon na fa ci diggante soldat seeg fipp yi. Am na benn soldat bu fa faatu ku ca jëlee gaañu-gaañu yu métti, waaye soldat yi rey nañu ñu bari ci rebelle ya. Ñu ne déet na waay ñu jàpp ca ñaar. Am na it ñetti tooli yamba yoo xam ne ña nga woon ca Casamance, soldat yi yàq nañu ko. Anki dina kay xëy ñu dëggalal xibaar bi. Opération ba l'armée bay def ca Casamance, faat nañu ca benn soldat, jàpp ca ñaari rebelle. Soleil national nañu ñaari rebelle la ñu jàpp, nangu ci ñoom ay bali fetal ba noppi yàq toolu yamba ya fa newoon. Ki romb tuxum yamba mi ngi ci Les Échos. Abdou Ragela bu dëkk Kër Massar, yéenekaay bi nañu doomam ju góor ju am 6 at moom la jàmpaaka mu faatu, mu teg ci jël ab ciseau dagg nopp ba. Ki ci xët mu njëkk L'Observateur moom it kenn gënu koo dee. Ab photographe la bu dëkk ca Kaffrine. Seen nas ndaw su am jëkkër wan na lor ba toll ci 5 weer, moom la photographe bi dogale violé ko. L'Observateur nañu ba mu koy dogale di ko violé dafa fekk ndaw si jóge woon visite bay soog a ñëw.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?